Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewal yaa defar àddina ak àlaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Kii nag secret alam nasra la bu yéeme yéeme, moom it day dox ci ubbeekaay. Boole ko tamit nag ku amul liggéey tamit, boo ko defee suñu borom mën na la caa jëf nga liggéey, am liggéey. Ci ni ma koy waxee nii, boo ko defee gis nga ko ni yéen a ngi koy gis ba ma bëgg njàngale mi gën a leer rek, di wax ne Daaru Salaam Sifaaw nag dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala sa càngaay, foo mën a dem defee ko fa, nga dem defee ko fa. En même temps Daaru Salaam Sifaaw dana defar ay jaaro yu baax yu am solo. Kon da ngay bind bisimilah rahmaani rahiim, kun def wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim, nga def alam nasra lakka. Gis nga ko nii, keef gi bu dee yow mi nga xam te ne nii da ngaa bëgg a ubbeeku, da nga fiy def yaa Muhammad, ngay dugal fii sa tur, yaa Muhammad ngay tur, Muhammad 92 la mu nga tur, yaa Muhammad ngay bind, yaa Muhammad ngay dugal fii, gi ci toppaat noonu, gi ci toppaat noonu, gi ci toppaat noonu, nga ne Sadrak, nga dugalaat fii yaa Muhammad, wa waadana anka, nga dugalaat fii yaa Muhammad, wisraka, nga dugal fii yaa Muhammad, allazi anqada zahraka, nga dugal fii yaa Muhammad, warafana laka, nga dugal fii yaa Muhammad, sikraka, nga dugal fii yaa Muhammad, nga dugal fii yaa Muhammad tamit sikraka. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa isa faraxta fansab wa ila rabbika, nga dugal fii yaa Muhammad. Bii kaaf keef la, da nga fi dugal yaa Muhammad, wa ila rabbika farxab, mu jeex. Nga tëj salaatu ala nabi, nga tëje ko salaatu ala nabi, def fa yakunu, def xaatimu Suleymaan bi, jàpp juróom-ñaari fan yi. Lii ngay def bu dee yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ubbeeku. Kon keef yi ni ci alam nasar yëpp ngay ubbi, keef gu nekk nga dugal ci yaa Muhammad, doo ko tëjaat keef yi nag, doo ko tëjaat nii rek nga koy bàyyi, yaa Muhammad ngay dugal fii. Kooku benn la ci loo xam ne day ubbi doomu aadama. Loolu nga wut parfum bu neex nga di ko sangoo. Bu fekkee ne mënoo loolu, nga bind alam nasara ñetti yoon, saa boo xëyee nga ci raxas say loxo, di diw say loxo. Kooku tamit dina andi xéwal. Bi ci toppaat mooy yow mi nga xam ne yow daa bëgg liggéey, yaa ngi wur liggéey te amoo liggéey, ci kii aw yoon la ci ba tey. Da ngay bind alam nasra comme ni ma ko bind nii, alam nasra lakka, fii ngay bind sa tur. Yaa xam na nga tudd Fatou wala nga tudd Mohamed wala nga tudd Samba, fii ngay dugal sa tur. Sadraka, nga dugal fii sa tur, yaa xam Fatou, yaa xam Samba, nga dugal fii sa tur. Yow mi nga xam ne nga bëgg liggéey te amoo liggéey. Waawaa daanaan ka, nga dugal fii sa tur, yaa xam tudd Samba nga tudd wala Fatou. Wisraka, nga dugal fii sa tur, yaa xam Samba wala Fatou. Alla si an xala saraka, nga dugal fii sa tur, yaa xam Fatou wala Samba. War faana lakka, nga dugal fii sa tur, yaa xam Fatou wala Samba. Sikraka, nga dugal fii sa tur. Fii keef la, nga dugal fi sa tur, yaa xam Fatou wala Samba. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa isaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab, nga dugal fi sa tur ba tey, yaa xam Fatou wala Samba. Salaatu ala nabi nga koy tëje. Ba pare nga def xaatimu Suleymaan bi, moom it nga def ko ndox di ko sangoo juróom-ñaari fan. Wut parfum bu neex nga boole parfum misk baax na ci nag, nga koy sangoo juróom-ñaari fan. Ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala ne da nga am liggéey. Bu fekkee ne rab nekkul moo lay gàllankoor wala lu lay rab sax lu cëpp ñaari mooy gàllankoor yi, bu fekkee du rab la, ci kàttanu suñu borom da ngay daal am liggéey léegi. Bu fekkee ne jamono ji dëgër ci yow rek, da ngay daal am liggéey de. Kon ñëw leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.